Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu interview bi, di nuyu ñi ma ko bokkal ñëpp. Nga xam ne du ma ne suma ay naataango politique lañ, mais dama naan sama ay doomi ndey lañ, parce que ñun ñii dañu mel ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ci ki ngeen ma laaj nag, dama ciy sawar a wax, ndax suñu dund yépp ci moom lañ ko def. Mu ñu nekkoon ak moom boobu ñu ngi gën a nekk xale tout tànk, mu inculqué ñu ay valeurs yoo xam ne nii tey, gannaaw ba nga xamee ne gestu nañ, gisatuñ ko tey, dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaan yal na Yàlla yokk leeram fi mu tëdd. Mais dañ koy sant moom ndax valeur yooyu nga xam ne def na ko ci ñun, muy jom, fulla, fayda ak gëm sa bopp. Sëriñ Mamoun, ku ko xamoon xam ne nit ku gëmoon boppam la. Nit la woon koo xam ne nii amul woon complexe ci dara, amul woon complexe jàngkati tubaab yi. Nit la woon koo xam ne nii fu mu taxaw rek day daal di dëggal boppam, te bu waxee rek dina wax ak monde bi yépp. Loolu nag Lamine wax na ko léegi, c'était un homme multidimensionnel, un homme pétri de qualité. Mu am ay qualité yu baree baree bari yu nekk ci moom, mu am ay jikko yu rafet yoo xam ne ni yu nekk ci moom la. Mu jël ñu nag, yar ñu ci loolu, def ñu comme ay doomam yi ñu jur. Ñi ma précédé wax nañ ko léegi, defuñu woon sax ay militant, jàppewuñu woon sax ay nitu politique, daf ñu def comme ay doomam. Loolu nag sori woon ci ñun lool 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 lool, ba tax na ñun tamit ñu jëloon suñu lépp jébbal ko. Su soxlaa rek dañuy daal di jóg. Dem na ba nga xam ne buñ ko tooñaan ci politique sax, daf ñuy oo ñun ñi ay doomam, ñu tëju. Lamine wax na ko léegi, mu ne ah, nangam ak nangam kat xew na. Ñu ne ko papa, toogal, loolu ñun ñoo koy faj. Te wallaay la azim, buñ ko taxawee rek ndam rek la ciy jëlee. Loolu yaakaar naa ne Kaolack yëpp mun nañ ko seede. Ba léegi soo waxee ñu ne équipe politique bu Serigne Mamoun bi, soo waxee ñu ne Lamine bi, soo waxee ñu ne Nene Joojo, tudd groupe bi yëpp, mun naa ko lim ba mu jeex. Kon nag ku mel noonu jafe na te amatul ci àddina bi fi mu nekk nii, parce que nit la koo xam ne nii, macha Allah, nit la ku nite, ku xam àddina. Loolu nag kuy sa baay Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, soo melut noonu dinañu jaaxal. Ay jikko yu kawe la amoon, waaye bëgg jàmbur yi ba nga xam ne ñoo ko gënal sax ay doomi boppam, bëgg ñu ba nga xam ne sax ñoo ko gënal ay doomi boppam. Yaakaar naa loolu leer na àddina bi yépp. Ñu koy ñaanal, yal na Yàlla yokk leeram. Ah, ñi ngi koy jooy ba léegi, ñi ngi koy jooy ba léegi, ndax nag ñun dañoo gimmi rek yem ci moom, ci moom la ñu politiquee. Mu xamal ñu lépp nag, jàngal ñu, jàngal ñu gëm sa bopp, comme ni ma ko waxee léegi. Tey bu ñu egsee fii tey, ginnaaw Yàlla moom la. Am na lu baree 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 bari, 99% ci formation politique am la, te contribuer na ko ci ñun bu baax a baax. Lott nañ daal di wax ci moom. Nit ku baax la, macha Allah, nit ku tabe woon, nit la koo xam ne nii bu tukkiwaan ñëpp ay yàkkamti, dëkk bi yëpp ay yàkkamti mu ñëw. Su ñibbisiwaan événement la daan doon. Yal na Yàlla yokk leeram. Munuñ wax, lott nañ daal pour wax li nga xam ne nii dund nañ ko ak moom. Lott nañ ci lool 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 lool, ndax ay souvenir la yoo xam ne nii bu ñu koy fàttaliku sax suñu xol day tooy. Ñun ñi ñëpp ku ci nekk may na la billet màkk. Xam nga loolu dafa rëy. Lu ne defal nañu ko ci àddina. Yal na Yàlla yokk leeram.
Ci wàllu politique, lan moo la gën a marqué ci Serigne Mamoun?
Ci wàllu politique, li ma gën a marqué ci Serigne Mamoun, maa ngi fàttaliku benn année, ndeysaan, mu tukki yàgg àll lool, yàgg fa, ñëpp daanaka daal di sëngeem: "Ah, papa kañ lay ñëw? Papa kañ lay ñëw?" Mu yàgg fa lool. Ñu toog benn bés rek, mu oo Nene Joojo téléphone, ne ko: "Ah Nene, na ngeen def nag?" Daal di nuyoonteeg moom: "Ana sama doom yi?" Ñu ne ko: "Ah papa, ñun kay mer nañ, ndax dangaa dem boobu ba léegi ñëwagoo, nga yàgg bu bugg a dee." Mu ne ñu: "Maa ngi ñëw, su ma ñëwee di ngeen kontaan, xaar leen ma." Nee na dëgg loolu dëgg. Bu ma ñëwee rek di ngeen kontaan, xaar leen ma, maa ngi ñëw. Boobu mu nga demoon si pays Émirats yi. Mais keroog bi mu wàccee fii ci dëkk bi, Dafa meloon ni gàmmu. Loolu nag mbaaxam la, mbaaxam la. Loolu bokk na ci li ma gën a marqué ci moom. Daf ñu daan fàttaliku saa su nekk, daf ñu daan fàttaliku saa su nekk. Fu ne fekk nañ ko, fu ne ànd nañ ko ak moom ci tukki, moo xam ci biir réew, moo xam ci biti réew, fu ne dem nañ fa. Musta dem bàyyi ñu ginnaaw, musta dem bàyyi ñu ginnaaw. Boo waxee mu ne ana sama doom yi, dugg nañ, ana sama doom yi, ana sama doom yi rek ngay dégg.
Mu nekkoon ku am courage.
Mu nekkoon ku am courage politique. Ñun moo ñu ñemeloo, ñun moo ñu ñemeloo ba tey fu ñu taxaw rek mën a incarner li nga xam ne ni tey ji moom lañ doon. Moom moo ñu ñemeloo. Nee naa la daf ñu inculquer ay valeurs yoo xam ne nii mooy valeurs yi gëm sa bopp, surtout gëm sa bopp.
Maa ngi nuyu Nene Joojo Guèye. Maa ngi tudd Nene Joojo Guèye, nekkoon ci Serigne Mamoun Niass depuis bi ma nekkee xale ba ni ma màggee, nekk ci ginnaawam aussi, di ànd ak moom ba ni ko Yàlla moomee. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ñaan yi ñu ko defal yëpp, yal na ko ci Yàlla jotee ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu, di sant. Ginnaaw bi ma nuyoo sama naataango yi toog, samay doomu ndey, ñoom nuyu naa leen bu baax a baax. Xëy na bañ ko njëkkee programme, bu fekkoon ni tey jii defoon nañ ko, kon mun nañ wax ni assemblée générale lay doon, mais nii la ko Yàlla dogalee. Yàlla xam na ni Omar Thiam sax maa ngi ko doon woo, ndax ñun dañu nekkoon ay xale ci ron Sëriñ Mamoun, waaye mënuñu woon a wax te Omar Thiam yi tamit nekkutoon ci suñu wet. Ndem si Yàlla si Baye Tuuti Ñas, yàlla na ko Yàlla yërëm, moom itamit yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Baye Ousmane Ñas, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ndaxte ànd bi dafa yàgg, dafa yàggoon, dafa yàggoon. Mbay Sylla, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Boo gisee ma lim ñooñu, xëy na am na ñeneen ñoo xam ne mun naa leen lim te ñu doon ànd di politique, mais ñooñu boo gisee ma lim leen, dañ fi nekkatul. Te man ba ma xam Sëriñ Mamoun boobu, ñoom ñu ngi woon ci ron Sëriñ Mamoun ñoom itamit. Omar Thiam, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Papa Sidi Arab mi tamit, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Ak papas am na ñeneen ak ñeneen. Bama Ñas, yàlla na ko Yàlla yërëm. Dafa fekk ne tey jii bu ma doon rappeler ñi nga xam ne ba ma Sëriñ Mamoun di tettee, bu may rappeler ñooñu dañ fi yàgg. Mais ku ma tudd rek sama xol mi ngi ci moom. Ku fi Yàlla bàyyi, yàlla na ko fi Yàlla yàgg bàyyil. Ñu Yàlla jël, yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Yàlla nañ gisanteeg Sëriñ Mamoun àjjana ci barke Mouhamed. Ndaxte nag dañu nekkoon ay xale, ay tuut tànk. Boobu temps mun nañ wax ne lu ñu xam rek Sëriñ Mamoun moo ñu ko xamal ci politique. Ndaxte boobu xale laa woon depuis parti socialiste. Boobu maa ngi politique, mais xale laa woon daal. Mais Sëriñ Mamoun daf ma defoon responsable, daf ma yàgg def responsable. Depuis ma nekk xale la ma defoon responsable. Yàlla xam na ni man Yàlla moo ma boole woon ak moom, ndeysaanam, ak El Hadj Ibrahima Ndaw, ñuy ànd. Ñu bëgg ma nag ak ñeneen ak ñeneen, ñu bëgg ma, ndax xëy na li ma nekkoon xale te Sëriñ Mamoun defoon ci man fit, dafa defoon ci man fit ba nga xam ni dara ragaluma ko woon, dara tiituma ko woon. Waaw, ragaluma woon dara ndax dafa defoon ci man fit. Ma nekk xale, Sëriñ Mamoun lu mu bëgg rek, man gisatuma dara, gisatuma dara. Man ba may tëdd kaso boobu, xaw ma def naa 15 jours prison. Loolu yëpp xeexal Sëriñ Mamoun moo ko waraloon. 15 jours def naa ko prison te bàyyiwuma fa woon nag, wax dëgg Yàlla, ndaxte boobu temps moom ci boppam sax nekku fi woon. Boobu dafa voyagé woon, mais terewul Médina amul ku fa jógewul ci kilifa ñoo fekk ñu prison. Boobu ñu ngi xeex ak Ablaye Diack, ñu nekk ca bureau ba, ñu ne ñun duñu dugg. Jeunesse bi di def benn kii, ñu ne ñun duñu dugg. Te coordination bi yëpp la ñu woo, ñu ni bon, comme ñun ñu ngi ànd ak Serigne Mamoun, ànd ñoo ak Ablaye Diack, du ñu dugg. Ñu nekk fa di xeexoo ba mu ngi noonu daal. Am na yoo xam ne daal ndeysaan souvenir la yu kenn dul nettali, waaye mun nañ ko fàttaliku tuuti rek. Xam nga mooy li Lamine li wax rek ak Binta Fall, dafa amoon fit ba nga xam ne boo àndee ak moom doo ragal dara dara dara. Xam naa ni daal lu muy def ci yow la, macha Allah, ndaxte moom dalay xool rek xam ne yow mii war na ànd ak yow, mu ànd ak yow. Waaw, loolu moom Yàlla mayoon na ko ko.
Mu Mel ni ci jamono yi sax wala ci at yi le parti politique yu bëree bëri doo jox jigéen place am, gëddëm. Ndax sëriñ bi moom amutoon émancipation ci genre bu du mel, ci mbir mu nu mel?
Gis nga, sëriñ Mamoun, mun naa wax ni jigéen la doon gën a jox place am, moom la doon gën a jox gëddam, surtout xale. Xale ak jigéen moom la daan gën a jox gëddam ci politique. Ndaxte moom, xoolal, jaraloon na ko lu ne. Paa yi dañ daan mer fii, lu ne ñu doon wax, mais moom yoonam. Man de ba may responsabiliser boobu xale bu tuuti laa, xale bu tuuti, xale bu tuuti laa ba may responsabiliser. Gis nga, de passage, bon, ma nuyu soxnaam Adja Fat Dem, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, may ko wér. Mu bëggoon ma lool, xaw ma li ma nekkoon xale la, xaw ma, mais bu ñu amaan réunion këram, noo def mu dugal ma néegam, defar karaafu meew jox ma, ma naan, ñu toog di waxtaan. Léeg-léeg mu génne tissu jox ma. Tubaarkàlla, macha Allah, Médina yëpp presque dañ ma bëggoon, ndax boobu xale yi xale lañu woon. Ñoom Mansour ñii, ñoom ñëpp ay xale lañu woon. Ay ñoom Mbaye Mamoun Mansour bu jóge woon Mali ñëw, ñoom ñëpp ay xale lañu woon. Ñoom Mbooja ay xale yu ndaw lañu woon. Xam nga, ñoom ñëpp ay xale lañu woon ci sama kanam daal. Wax dëgg Yàlla, maa leen magoon bu baax a baax. Loolu la ba Yàlla def nag, ndeysaanam yaa Xadi Faati moom itamit, yàlla na ko Yàlla yërëm, jigéenam ba su toogee 2 fan gisuma, mu daal di ne: "Ndey Xadi, Ndey Xadi, kaay seetali ma nee na joojo, lan moo ko dal? Baye Fall, lu dal nee na joojo? Kaay leen seetali ma ko." Ndaxte boobu temps comme nekk naa xale, ànd ak sëriñ Mamoun dugg ci kaso, xam naa dañ ma ñeemantaloon daal, ba nga xam ne bëgguñu woon dara lu ma dal. Dañ ma doon cadré, dañ ma doon kii bu baax a baax. Loolu maa ngi leen koy gërëmee bu baax a baax. Dafa am yoo xam ne kenn mënu ko fàtte, kenn mënu ko fàtte. Sëriñ Mamoun nag nekkoon ku social. Sëriñ Mamoun, Yàlla billaay wallaay amatu fi. Dafa nekkoon ku social, ku social. Lu mu amoon jox na ko doomu aadama yi, toog dëgg mu këram, denc doon dara, denc toon dara. Sëriñ Mamoun buggutoon ku koy yeb ci politique. Parti socialiste boo gisee mu dem, sëriñ Mamoun moo mayoon fit Moustapha Niass, ba Moustapha Niass beru, mu ànd ak moom, ñu def tournée nationale Gambie, fu nekk dem nañ fa, def ay jour. Ba ko Moustapha Niass joxe te kii ba ñu tuddati, ñuy campagne, ñu jox ko budget. Sëriñ Mamoun daf ne: "Budget bi tegal leen ma ko nii," dem tukki. Sëriñ Mamoun bi mu ñëwee, lépp luy matériel moo ko indil boppam, lépp luy matériel moo ko indil boppam. Ma ne la ñun boobu temps li ma lay wax ni AFP la de, lii Kaolack amoon keneen amatu ko woon. Ba nga xam ne tey jii ñuy dem di dem di dem di dem ba Moustapha Niass gisul lu ko sëriñ Mamoun doon liggéeyal. Li ñuy wax ni bañkat la ba tey rek. Te boobu temps ndeysaanam amoon na jeunesse boo xam ne sëriñ Mamoun fu mu xool rek ñu xam li mu xool, li muy xool lan la. Boobu sama waa ji Libousso, ñoom Pape Gueye, Binta Fall moo nekkoon la guerrière, moo nekkoon Zeyna la guerrière. Ñoom ñëpp daal xale yi Yàlla dimbali woon leen, ñu amoon fit, ñoom Mbay Nduur, ñoom ñëpp déggoo nag, amoon entente ba nga xam ne Yàlla moo ñu ko defaloon. Amoon entente, booloo, lu sëriñ Mamoun bëggoon rek ñu defal ko ko. Ba bi ñu xamee ni AFP ñu ngi koy jéem a minimiser, sëriñ Mamoun ñu laaj ko: "Lan nga bëgg?" Mu ni: "Damay tukki, su ma ñëwee dinaa leen wax li ma bëgg." Mu tukki, mu tukki, tukki bu yàgg. Bu mu tukkee quelque temps ba mu yàgg, mu commencé di feeñ par téléphone, di ma woo téléphone, ku ne muy laajte nu ngeen def foofu, ku ne muy laajte, ku ne muy laajte. Man tamit ma xam li mu bëgg, ma woo jeunesse bi, man leen: "Sëriñ Mamoun de def may faral di woo, mais sëriñ Mamoun am na lu mu bëgg." RP fii lañ ko tuddee, fii ay 2 heures du matin la tur bi génn, Rassemblement pour le peuple, ay 2 heures du matin. Temps yooyu dañuy toog fii, léeg-léeg dañuy nodd sax te duñ yëg ni nodd nañ lépp. Même du fi nekk de, li ñu lay wax nii newu fi woon de, newutoon Sénégal, mais dañ daan toog fii rek rien que pour di xaar appelam, pour di xaar li mu bëgg ñu defal ko ko, ñu defal ko ko. Mu nekkoon nag ku ko jar nag, ndax daf ñu tegoon suñu place, gëm.
Gëmoon ñu, ñu gëm ko, doon ko jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Boobu tey ak léegi du benn. Ñu dem ba nga xam ne Yàlla indi na Sëriñ Mamoun. Keroog ba Sëriñ Mamoun ñëwee, ci lañ créé RP gi. Ña nga ko defee woon Jurbel, assise Jurbel ba. Loolu kuy xale sax war na koo fàttaliku. Sëriñ Mamoun, Yàlla mayoon na ko doole joo xam ne ak fit ak man-man ba nga xam ne tey jii lu mu bëggoon rek Yàlla may ko ko, ak dimension bu mu bëggoon mu àgg yi tamit Yàlla may ko ko. AFP demoon na ba nga xam ne bu ñu daan def seen congrès, Kaolack lañ ko daan defee, ndaxte tey jii xamoon nañu saa ñu ko defee Kaolack mu réussir, kenn du xaj ci stade bi ba fii yëpp day fees dell ak ay nit. Sëriñ Mamoun, képp ku daan politique Kaolack, képp ku daan politique Kaolack laa lay wax de, bu Sëriñ Mamoun jógee kenn dootu la dégg. Bu tukkiwaan rek nga daan dégg Ablaye Dia, mais bu réunion yee balaa réunion bi tas, xam nga lu muy wax militant yi? Dee leen di sóor Mamoun, mbaa yéen a ngi sóor Mamoun, liñ fi tabax ni yëpp bu ñëwee dina ko yàq. Loolu laa bëgg ngeen def ci seen bopp yi, mbaa yéen a ngi koy sóor Mamoun, bu nee cëpp Kaolack, liñ fi tabax nii yëpp bu ñëwee dina ko yàq. Yàlla nag dimbali woon ko, mu àndoon nag ay militant yoo xam ne ñoom itamit dañu ko bëggoon, ndax ràññaalewul woon kenn fale que ñu def noonu, ndax Sëriñ Mamoun ay doomam sax, billaay yaa ñoom itamit nañ ñu jéggal, ndax ay doomam mënoon nañoo toog ay fan duñ gis seen papa. Soo gisee Sëriñ Mamoun rek ñun ngay gis ci ronam, te ay doomam nag yàquñ ci woon dara nag, ñu bàyyee ñoo seen papa rek. Xëy na nag Yàlla dafa def ba ñu màgg nag, ñuy toog ñoom itamit di xool doxalin bi, mu mel ni Yàlla dalee na waxoon ni leen seen papa xëy na du fi yàgg, mission bu mu def si rek la day dem. Ñuy toog di xool di xool, Yàlla def ba ko Yàlla jëlee, mu am ñoo xam ne nag mun nañ ko remplacer. De passage moom itamit ma nuyu Mansour, le premier serviteur, di nuyu xalifaam Baye Mamoun, di nuyu nag sama ñaari rakk yoo xam ne dinaa leen nuyu bu baax a baax, muy Fatou Mamoun ak Mbodja Niass, ndax nag du ñu def dara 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 ci Sëriñ Mamoun te ñoom ooyuñu ma wax ma. Lépp lu ñuy def rek suñu mag ñun de dañuy def lii ak lii ak lii ak lii, lépp lu ñuy def rek oo nañ ñu gis ma ca, oo nañ ma ñu ñàkk ma ca. Nga xam ne Sëriñ Mamoun social lim ci defoon dafa baree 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 bari ba nga xam ne comme ni ñu ko waxee, naka la nit di amee milliard ay milliards di ko séddale di ko séddale di ko séddale ba mu jeex takk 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 takk, nga croiser les bras. Dañu dem réunion benn AG, xaw ma ban quartier lañ demati woon, xaw ma Gaawaan, xaw ma fan, mu guddi ñu ñëw ay minuit. Ñuy ñëw ba ci yoon wi ñu ne nañ leen jaar ci papa, waaye ñun dañu xiif, nañ leen jaar ci papa mu may ñu lu ñu réere. Xoola de, xam nga rek comme mi ngi yor ay milliards, pour ñun milliards yi warul jeex. Ñu daal di ñëw, ñun heure bu ñu ñëwee mu ubbil ñu buntam, ñu ñëw ak suñu coow ak si daal di toog tëdd ci salle bi, ñu ngi ko fekk mi ngi toog, ñu defaral ko coco, benn super ak benn poti meew, mu ngi toog di raay bopp bi rek di ñu laaj Gloria, di ñu laaj, ñu ne ko papa ña nga woon ca AG ba, papa wax nañ fa lii, papa wax nañ fa lii, di wax rek di wax rek di wax rek, ne ko waaye papa dañoo xiif, mu ne ah waa toog leen ñu reer. Ñu toog toog toog, mu daal ne nen ne ma ne ah, mu ne ma suukaral lii, suukar baa ngi nii ak meew mi, suukara ñu suukar, ma téye di suukar naan eh nañ leen dem, nañ leen dem, ñu ne déedéet duñ dem, dañuy toog guuxandoo koog moom, ndax bu amaan xaalis dañ koy bokk ak moom, kon nag nañ leen guuxandoo ak moom lii te naan ndox te ñun ñëpp ñu tëri. Mu kontaan bég, bu guuxee jox ñu ku nekk di guux, kii naan indi ma guux, indi ma guux. Mais affaire boobu daf ma marqué marqué boo xam ne dafa am yoo xam ne doo ko fàtte, muy ay détails yoo xam ne danga naan kii ma toogal, kii ma àndandool nii, kii est-ce que du wàlliw bu làqatu?
kooku mooy
Imagine toi, Est-ce que kii du wàlliw bu làqatu?
wàllu pire.
Ni muy amee xaalis duñu ko won, noonu la ñàkkee xaalis won ñu ko. Ñu ànd ak moom ci ngoram gi nag, di ko guuxandoog moom, ndax bu ñëwee day saam yónni ñu jox ñu oto, Ñu dem tourner ci àll bi di yóbbu. Non, macha Allah, yal na ko Yàlla yërëm. Kenn mënut a jeexal waxtaanam. Fi mu nekk nii ba 3 heures du matin munul jeex, gis nga du jeex.
May ma ma gërëm ñaar. Kenn ki suñu yaay Adja Fatem la. Liñ naan derrière chaque grand homme il y a une très grande dame.
Ak ñu xàmmee woon.
Suñu yaay Fadam daan na toog ay weeri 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 weer du gis Serigne Mamoun, ñu ngi ànd ak Serigne Mamoun rek tournée politique. C'est une grande dame, muñkat, ku mun a dëkk kilifa. Yàlla na ko Yàlla may wir.
Amin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla may gudd fan.
Am sutura.
Yàlla na barke Serigne Mamoun wàcc ci njabootam. Fadem fekkee lépp suñu yaay ji.
Amin, amin yaa rabbi.
Keneen ki ci topp mooy rakkam ju baax ji, son excellence Cissé Deme.
Cissé Deme.
Ndax Cissé Deme su Serigne Mamoun tukkiwaat, moom la ñu daan booleel.
moo ñu daan
Fuñ mun a nekk ci Kaolack, Cissé Deme danañu fi fekk, indi téléphone oo sëriñ bi, sëriñ bi wax ak ñun ba lu kenn dul yëg, Cissé delluwaat. Waaye tey suñu papa Seydi Mouhamadul Arabi ak Mam Bas, ñoom lañ fi dese, ñooñu ñooy Serigne Mamoun.
Billaay.
Takkandeeri Serigne Mamoun duñ ñaar duñ ñett, kenn lañ. Yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Amin yaa rabbi, amin, amin.
Wax dëgg Yàlla, Birane, kontaan nañ tey.
Kontaan nañ de.
Ñoo ngi nuyu Baye Mamoun, di nuyu Mouhamadul Muntasir Ahmada, di nuyu Mouhamadul Mansour, di nuyu Cissé ak seeni rakk, di nuyu Majëm, di nuyu Fatou Mamoun ak Mbodja ak seeni rakk. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Ñas Kumba Abdalaay, di leen ñaanal Yàlla, di leen xamal ne seen frère ak seeni sœur kontaan nañ tey ci cër bii ngeen joxe.
Nuyu Loo. Loo ak ak Mayeri.
Di nuyu Babacar Lo, Mayeri, Babacar Dieng, Barham Ndour, ah, docteur Camara bu Diourbel.
Wallaahi.
Dégg nga, ak Baba Ñang. Baba Ñang moo newoon suñ bunt, moo newoon Babil Serigne Mamoun. Baba Ñang ndeysaan, yàlla na ko Yàlla jàppale. Ah, mais lu xumbu tas. Di nuyu suñu xarit yi, ñoom Baba Sall, ñoom Yankoba Sissoko, ces jeunes là.
Amadou Sow.
Amadou Sow de Nioro.
Ñoom ñëpp Dañuy woo.
Di nuyu ñoom Kouta, Jaylaani Diouf, Omar Soxna, ah, Adja Soukayba, Assane Niass. Ah, wax dëgg Yàlla, mënuñu leen a lim tey ñoom ñëpp. Adja Dabalum. Waaye di ñaanal suñu papa Ablaye Diankha.
Ablaye Diankha.
Ndeysaan, parce que Ablaye Diankha, yàlla na ko Yàlla yërëm. Allahumma salli ala.